Dal leen ak jàmm mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Wàllu njuuj njaaj ak wuruj jëm nag ci benn féticheur. Dakar Actu fësal turam muy Omar Sow, ñu koy wax marabu 2.0. Ginnaaw bi nga xamee nag alkaati yi teg nañ ko loxo, moom marabu boobu dafay daan njuuj njaaj di nax doomu aadama yi, ba tax nag mu wuruj lu toll ci 23 millions. Moom yoon teg na ko loxo. Ana naka lay doxalee moom marabu boobu di Omar Sow? Dina woo ki nga xam ne moom mooy kiliyaanam, daal lay nax, daal bluffé la. Su ko defee nag mu dig la àdduna ak li ca biir. Boo nelawee tuuti rek mu daal di jël sa alal. Kooku nga xam ne mooy Kocc, mbiram fës lool ci li nga xam ne moom mooy Dakar Actu ba tey. Nee na moom du Kocc. Ci ginnaaw li nga xam ne moom mooy accusation yi nga xam ne wàcc na ci kaw moom Kocc, taxaw na ci kanamu àttekat yi ni moom kat benn hébergeur dong la, waaye du ki nga xam ne moom site yi, du moom tamit mooy gestionnaire site yi. Waaye nag ñu sukkandikoo ci L'Observateur, moom Kocc nee na mbir yooyu taxewu ci, laalewu ci. Thiès Info ci xëtam wu njëkk ñu def ci mandarga yi benn gone goo xam ni dañ ko sànni foofu ca cité ouvrière, ci benn bâtiment bu yàqu la ko ay soxna fekk. Benn liir boo xam ni tollul lu dul ci benn weer, moom ñi ko for di ay soxna yu dëkk ca bërëb ba ca diwaanu Thiès. Mbokk yi, ñu wéyalee ak Dakar Actu. Xeex bu metti moo am foofu ca marché Aslem bu Dakar, ba tax na mu mujjee nag ci musiba ci diggante ñaari xale yu góor yoo xam ne ñu ngi doon jàmmaarloo. Ba tey nag kenn xamul lu waral coow li, waaye nag bi ñu jaxasoo ci seen biir ci la kenn ki roccee paaka nag jam ko morom mi, mu daanu. Ci la ñu woowee sapeur pompier, mais laataa ñuy egg si fekk na xale bu góor gi moom ñàkk bakkanam. Ñu yóbbu ko nag, évacuer ko ngir mën a xool saytu lan moo waral li nga xam ne moom mooy génnu àddunaam ginnaaw jam ko ñu ko jam. Ba tax na ki mu doon jàmmaarloo, yoon teg na ko loxo, caabi féete ko ginnaaw. Mbokk yi, ci Sinthiou Malem accident bu metti daal moo fa am, bu ñu sukkandikoo ci E-Media. Loolu nag mi nga am foofu nga xam ne mooy ci wetu pharmacie ba ci région bu Tambacounda. L'accident boobee nag mi nga am ci diggante benn bis bu jóge Mali ak benn camion. Tax nag ba benn nit ñàkk ci bakkanam, waaye nag 10 nit blessé ci nag, ñenn ñi nag nekk ci ay cas yu critique. Ba tax na nag ñu rawale leen foofu ci hôpital régional bu Tambacounda. Li waral nag accident bi ba léegi xamaguñ ko, waaye ab l'enquête ñu ngi koy wéyale ngir mën a xam loolee lu ko sabab. Ci noonee mbokk yi, Presse Afrique daal di àddu nag lu jëm ci musiba boo am foofee ca Wakaam, ginnaaw bi nga xamee ne nag benn maçon moo daanu nag ci benn étage bu kawe ba ñàkk bakkanam foofu nag ca cité avion. Mu nekk nag benn maçon boo xam ne ci quatrième étage la bàyyeekoo, ci benn étage boo xam ne yeggul. Suñu sukkandikoo nag ci seede yi, ginnaaw bi nga xamee ne nag teel nañoo def secours yi, waaye nag kooku nga xam ni moom moo daanu mënuñu ko delloosi. Accident boobu nag mi ngi leeral rek ci mbiri chantier yi nga xam ne mi ngi am ci biir réewum Sénégal, ndax am na sécurité am déet. Loolu tontu la. Ba tax na nag ñuy duut baaraamu tuuma ñi nga xam ne nag ñoom ñoo waroon a yëngu ci wàllu woowee nag. Tax nag ba benn enquête boo xam ne tijji nañ ko ngir mën a xam nag circonstance yi waral lii nga xam ne moom mooy musiba bi. Li ni fàng ci Presse Afrique mbokk yi di mbiri Ndeye Ndaxate Jonn ci wàllu justice, ginnaaw bi nga xamee ni yëkkati na ay kàddu yu ñagas nag di ko jëmale ci ay kilifa diine. Ba tax na Ndeye Ndaxate Lo moomu nag yoon tegoon ko loxo, waaye nag tribunal bu flagrant délit bu Pikine Guédiawaye ca Dakar, ginnaaw bi nga xamee nag yëkkati nañu ay sanction jëmale ko ci moom Ndeye Ndaxate Lo, nekk nag ab étudiante boo xam li ñu koy toppee moom mooy ay propos jugés injurieux ak ay blasphème yoo xam nag daf koy jëmale ci ay kilifa diine yoo xam ne dañoo nekk ci réewum Sénégal. Ndeye Ndaxate Lo moomu, su juge bi toppee li nga xam ni moom mooy mbébétu procureur bi, 2 atu kaso dina ko ci fekk. Sene News mbokk yi dellu si ci mbiri Kocc, ginnaaw bi nga xamee ne ay plainte yu bëri moom la ñu weer ci ndoddam moom Kocc, yoon tegoon ko loxo mu jàkkaarloo ak juge bi. Waaye nag mbokk yi, ki nga xam ne moom mooy Kocc, biñ ko duutee baaraamu tuuma ci wàllu chantage sexuel ak ay sex tape, moom Kocc nee nañu dafa jàkkaarloog juge bi. Bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ni moom mooy groupe Futurs Médias, ni kii nga xam ni mooy El Hadji Babacar Dioum moom dafa jàkkaarloog juge bi rek daal di weddi lépp lu nga xam ne rek ñi nga koy toppee ci première minute interrogatoire bi. Mu doon nag ay kàddu yu mu yëkkati ni moom du Kocc tey, du Kocc ëllëg. Bu ñu sukkandikoo ci source journal bi, El Hadji Babacar Dioum moom li mu présenté wu mooy comme simple hébergeur yu site internet.
Que ni statut biñ ko teg nii ni ko moom mooy Kocc, moom nangu ko, ndax du lenn lu dul ab hébergeur, te statut boobu moo ko doon may nag muy mën a héberger ay plateforme yu bëri. Waaye nag loxoom taqewul benn yoon ci li nga xam ni moom mooy contenu ya. Maanaam moom nee na nekkul responsable li nga xam ni moom mooy contenu yi nga xam ni plateforme yi muy héberger moom lay diffuser. Loolee la tontu moom Kocc. Mbokk yi, ñu wéyale ak APS ci wàllum njàng ak njàngale. Foofu nag ci Centre des œuvres universitaires de Dakar, muy kuddu, yëkkati nañu ab benn annonce nag jëmale ko nag ci mbokk étudiants yi, ci benn information bi nga xam ni dañ ko signé, ki ko signé nag di directeur ba di Ndéné Mbodj. Lu jëm nag ci tëjum campus social boobu, lu ko dalee dimanche 10 fan ci weeru août ci 10 heures ci suba. Communiqué boobee nag ñi ngi ko xaatim nag jëmale ko ci képp ki nga xam ne rek dafa loger foofu ca campus social bu Dakar. Dañuy wéyalee, mbokk yi, foofu ca UGB, mooy Université Gaston Berger, ak UGFM. Ginnaaw bi nga xamee ni Syndicat autonome de l'enseignement supérieur, muy SAES de bu Université Gaston Berger, ñoom nag annoncé nañu benn grève boo xam ne 3 fan lay doon, lu ko dalee nag mardi 5 août. Décision boobu nag, li tax ñu jël ko ñoom syndicat bi mooy pëccëxoo yi nga xam ne nemmeeko nañ ko ci examen rattrapage yi nga xam ni Institut polytechnique bu Saint-Louis ñoo ko organisé woon. Suñu sukkandikoo ci syndicat bi, li nga xam ne nag mooy mbir yi mi ngi am ci ginnaaw bi nga xamee ni ay samba boy dañ fa dugg, daa di mbubboo ñi nga xam ne nag ñooy Coordination des étudiants de Saint-Louis, muy CESL, daa di nag dugg ci salle bi, yàq nag examen bi, waaye nag yàq lépp luy épreuve mathématique yi ak fluide yi ak automatique, daa di nag yóbbu li nga xam ne nag moom mooy copie examen yooyee, bu ñu sukkandikoo ci SAES. Presse Afrique di ñu bàyyiloo xel foofu ca waaxu Gambie yi, ginnaaw bi nga xamee ni autorité gambienne yi mën nañu opération bu am solo ca boor yooyu ba jàpp nag 36 nit. Liñ leen di toppee nag moom mooy yor li nga xam ne nag dañ koy tere. Ci 36 nit yooyu noonu, ñu nemmeeku ni am na ñaari doomi Sénégal. Ci Japon la ñuy wutali, mbokk yi, ginnaaw bi nga xamee ni tàngoor bu tar lañu nemmeeku foofu ca réew ma, muy réewum Japon. Ba tax na nee nañu li ñu nemmeeku ci tàngoor dem na ba yem ci 41,6 degré, muy nag température boo xam ni tàngoor wi foo ko natt weesu na ko. Ñu rax ci dolli rek ni Chine moom, c'est la première fois dans son histoire mu dund tàngoor bu ne mel. Ba léegi, mbokk yi, ci xibaaru bitim réew yi, le 6 avril 1945, le 6 avril 2025, muy nag xew-xew bu diis daloon ci àdduna bi, ca Japon, notamment ci Hiroshima ak ca Nagasaki. 6 août fajar la avion américain yi jóge ci kaw jaww ji ngir nag xool melokaanu atmosphère bi laataa ñuy lancé li nga xam ne nag moom mooy seen bombe boobu di bombe atomique. Tuuti waaye ba mel ni bal, waaye nag dëkk bu mu dal rek mu doon dóom. Moom si 8h16 du matin ci la ñu largué bombe boobu nga xam ni moom mooy Little Boy ci Hiroshima, ci benn centre industriel ci Japon, ba mu jur nag ay jëye yu rëy. Muy nag bombe atomique boo xam ni 15 kilotonnes la, ñu tuddee ko Little Boy. Yemuñu ca, ci Nagasaki, muy le dernier degré de sauvagerie, le 8 août 1945, combat bu doy waar, waaye nag amul benn dëkk boo xam ne rek mën ngaa résister bombe bi nga xam ni moom la ñu sànni ci Hiroshima le 6, dellu sànni ko Nagasaki le 8, te mu juróon ay jéye yu kenn mënuta naatable. Muy Hiroshima, dañ ko tànn rek def ko benn cible prioritaire. Te jubluñu ci dara, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, lu dul nag xool nag efficacité bombe boobee nga xam ni américains yi defaroon nañ ko. Ñu jàppee ko rek benn essai boo xam ne ay bakkanu doomu aadama yi baree baree bari dañ cee des, te mu des ba léegi ay séquelles, ndax ay at lu topp ci li nga xam ne mooy explosion yi, teewul nit ñi ña nga fay juddu di am ay melokaan yoo xam ne day doy waar. Di fàttali rek ni, mbokk yi, bomb yooyee nag ñi ngi ko largué ci suufu Japon, te mu doon nag loo xam ne àdduna bi yëpp dañ koy ñaawlu. Ndax li dee ci li nga xam ne mooy bombardement boobu, kenn mënu koo nettali, ndax amul benn témoignage bu mën a joxe lu leer. Ba ci meeru dëkk ba sax rescapé la, waaye mënul laa wax dara lu leer ci mbir yi, ndax lu ëpp ci ay document dafa tàkk ànd ak safara si. Loolu moo doon liñ leen tënkal ci xibaaru bitim réew, mbokk yi. Ñu jàll ci xibaaru tàggat yaram.
Football, mbokk yi, Le Quotidien xibaaru Aliou Cissé la fësal. Suñu sukkandikoo nag ci li nga xam ne mooy Quotidien, kii di Aliou Cissé di ancien sélectionneur bu Sénégal bi de dafay dem fekk ñi nga xam ne ñooy USM bu Alger. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi, li nag doon na nag choix boo xam ne kenn xaaru ko woon ci technicien bi nga xam ni am na dayo bi Aliou Cissé am. Loolu source bi moo koy xamle. Suñu sukkandikoo ci journal bi, ginnaaw bi nga xamee ne am na expérience bu ndaw foofu ca Libye, moom Aliou Cissé pare na dem ca Alger nag ngir relever li nga xam ni moom mooy défi wu équipe bi nga xam ne nag benn club la te nekk club algérien, nekk huitième nag ci dernier championnat yi.
CHAN 2025, Congo ak Soudan dañoo témboo benn bal la ku nekk dugal sa morom, waaye nag Sénégal daal di duma Nigéria 1 bal ci 0.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu, jaajëfal leen bu baax ci ànd bi ak kóolute gi. Loolu lañ leen taataanaloon ci li nga xam ne moo gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Nees kiis nag ñu jàll nag ci suñu fait du jour. Mbokk yi, bala ñoo ñëw ci suñu fait du jour, dañuy waxtaan nag ci benn ponk, muy benn parenthèse li nga xam ne nag tukkee na ci li nga xam ne moom mooy ambassade du États-Unis d'Amérique. Ñooñee dañoo fësal ci seen page Facebook ni daal façon bi ñuy amee visa yi nga xam ne non immigrant la, léegi am na soppeeku, ndax type yii di F, M ak J, képp koo xam ne rek da nga koo bëgg a demander, da ngay ubbi li nga xam ne nag mooy sa paramètre de confidentialité ci réseaux sociaux yi nga xam ne moom ngay utiliser. Loolu nag la ñu fesal ci seen miiru Facebook, ci seen page, muy li nga xam ne nag mooy représentation diplomatique bi, li nga xam ne nag moom la déclaré. Nekk nag loo xam ne nag bu ñu sukkandikoo ba léegi ci kàddu yi, dina yombal nag li nga xam ne moom mooy wàllu vérification yi nga xam ne nag dafay lëkkaloog wàllu identité yi jëm ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy demandeurs yi ak li nga xam ne moom mooy seen admissibilité foofa ca réewum Amérique. Laaj bi may samp nag, mbokk yi, mooy loolu ndax du rendez-vous public? Loolu nag laaj dong la. Mbokk yi, ñu jëm nag tey ci suñu waxtaanu bis bi. Suñu waxtaanu bis bi nag dafay jëm nag ci wàllu maraboutage, wàllu féticheurs yi ak ñenn ñi nga xam ni des fois da nga leen di gis ñuy def seeni publicité ba noppi nag dafay mel ni daf ñu nekk en complicité ak yenn ci yenn médias yi. Donc kii benn charlatan la boo xam ni dafa naxee ba sàcc lu toll ci 23 millions, muy nag marabu 2.0, ñu koy wax Oumar Sow. Yoon teg na ko loxo. Xam nga suñu takk der yi ñoom dañoo xarañ, macha Allah, teg nañ ko loxo. Neewuñu nag sëriñ amul wala féticheurs yi mënuñu wala et cetera, mais li ñuy wax mooy ñenn ñi nga xam ne dañ leen a rax, ñoom nekk seen biir di mbubboo ñoom seeni identité, di def ay ñaawteef. Ki nga xam ne nag dafay présenté wu nekk benn marabu, di dige li wàllum sëy, ci wàllum réussite, ci wàllum yokkute ak ay bien mystique yoo xam daan na ko digal ay clientam. Tey nag dañ ko monote, ay monot daal la mujjee ci 31 juillet foofu ci Almadi. Suñu sukkandikoo ci Quotidien, ki nga xam ne mooy Oumar Sow, 30 at dong la am, nekk waxambaane toll ci liggéey, waaye déedéet, dafa lal ab basangam ni sëriñ la, day ñaanalaate. Ba taxoon nag ñaawteef yi mu defoon bëri lool, plainte yi bëri, ba ñi nga xam ne ñii brigade de recherche bu Dakar doon ko wër, mujj koo teg loxo. Fu ñu ko tegee loxo ci bërëb bu xeebu. Moom nan la daan def? Moom ab charlatan la, waaye nag charlatan des temps modernes la. Il était bien huilé. Ay vidéo yu viral ci Facebook yeeg ci yeneen réseaux sociaux yi, ci yenn communication yi nga xam ne dañ koy dégg ñu koy orchestré, ak yenn témoignage yi nga xam dañ koy inventé ci yenn clients yi nga xam dañ leen di fay. Mu doon stratégie boo xam dañ koy utiliser souvent pour mën a attirer seeni victimes. Victimes yooyu nag, bu ñu sàgganee ci ay dige yoo xam ne dañ leen koy dig ci wàllum yokkum xaalis, multiplier ay xaalis, ay luxus, ay prospérité, ay sama wujj bi wala sama jëkke bi wala et cetera, yooyu noonu ñoom dañ ci gaaw. Bu ko defee, su fekkee yokkute nga bëgg, dañ lay nax te doo ko mën a nettali. Yenn saa yi sax ñu dem ba ci tëddee ay jigéen ba ay ëmb di ci sosu. Mu doon yoo xam ne dañ koy faral di gis ñu ni sëriñ bi bu ma sangee rek ci la ma def li may def et cetera, daf ma hypnotiser. Mais ci ñoom dafa am ku ñuy wax A Jaw ak D Njaay, nekk ay plaignante nag. Ñoom li ñu affirmé mooy dañoo xam Oumar Sow en ligne, Mooy nii rek ci yi ñuy def noonu seen réseaux sociaux yi, gis ay pouvoir am ak yenn démonstration yi muy def, te ñoom it ñu yaakaar ni dëgg la. Donc ci lañ ko versé, kenn ki 6 millions 500, kenn ki 17 millions de francs CFA, pour mën a am ay cangat ak ay ñaan yoo xam ni dafay changer li nga xam ni moom mooy seen destin. Waaye bain mystique la wala envoûtement? Bu ñu sukkandikoo ci seede yi nga xam ni ruusee na ca gendarmerie ba, ñaari femmes yooyu noonu dañ leen a liggéey, dañ leen a envoûté ba lu leen waa ji laaj ñu joxe, te sax duñ ko calculer. Ba bis ñëw mu am un déclic brutal. Loolu nag moo leen poussé ñu porter plainte. Ñoom li ñuy nangu mooy nax nañ leen, waaye dañuy doog a yeewu ginnaaw bi nga xamee nag kii di Omar Sow sàcc na seen alal ba ñu jeexal tàkk. Mel ni nag dafay doog a yeewu ci benn gént, nekk benn yeewu boo xam ne daal neexul. Certes yeewu nga, mais nag bi nga xoolee état des lieux, xam nga ni vraiment doy na waar. L'enquête kat yi nag, ñoom ci li ñu gën a bàyyi xel mooy ci li nga xam ni moom mooy manipulation psychologique bi nga xam ni waa ji moom lay utiliser jëmale ko ci ñi nga xam ni ñoom ñooy seen ay victimes am, ba mën leen a dépouiller comme ku jàpp sa limon di ko nal mu roode ci. Te lépp nag mi ngi basé wu ci vulnérabilité émotionnelle ci yenn victimes yi nga xam ni dañ leen di ndaxee ay illusion ak ay miracle yoo xam ni amul. Ba tax na nag jàpp bu doy waar la ko enquêteurs yi jàpp. Ñu leen di jaajëfal bu baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñi ngi koy liggéey. Brigade de recherche bu Dakar, ñoom dañoo teg loxo waa ji, waaye nag jaarale ko ci xaramteef bu kenn mënul la nettali. Gendarme yi dañoo opérer appartement waa ji nekk Almadi, waaye nag lu ci ëpp daf daan am ay caaxaan ci biir kër gi. Ci la ñu defee benn descente discrète bu efficace. Looloo waraloon mu daw. Waaye nag bi nga xamee ni nag teg nañ ko loxo fi ne nii, dañ ko mettre en garde à vue pour ay délits yoo xam ni yu bëri la, muy charlatanisme, wàllu njabar, escroquerie, mooy njuuj njaaj ak wuruj. Yeneen enquêtes yi nag ñi ngi koy topp ngir mën a identifier yeneen victimes yoo xam ni marabu bi ñuy wax 2.0 moom jot na ko def. Gendarme yi nag bàyyi ñu benn réseau bu gën a yaatu ba ci gën bi gën a ndaw. Mais en cause bi nag dafa doon gérer ay comptes yu bëri ci wàllu réseaux sociaux ak ay fausse identité yoo xam ni ay fausse identité mystique la. Mu doon koo xam ne nag yoon teg na ko loxo, te noonu mu amee Oumar Sow, noonu la amee Oumar Sow dans tous les quartiers, te kenn du wax. Un gars qui loge ba pare toog di accueillir ay nit, di leen arnaquer d'une manière flagrante, mais kenn du agir, kenn du wax. Ñu gis ko dans tous les quartiers, mu doon des charlatans. C'est en général ay jeunes la ñuy doon, jeunes yoo xam dañuy toll ci liggéey, toll ci daan doole, mais psychologiquement dañ lay capter. Suñ la attrapé, c'est fini. Dañ lay dugal nag ci loo xam ne sax buggoo ci dugg. Am na ci ñoo xam ni dem nañu ba seen valeur yëpp dañ ko jaay, muy oto, muy kër, muy bien matériel bu mu mënti doon, da nga koy jaay parce que tout simplement ils t'ont manipulé. Def nañu benn affaire sa biir bopp ni la comme quoi ni boo ko raxasul, ça va te détruire, mu ngi lay ronger, dootoo nelaw, looy xalaat da nga ko ciy boole. Toujours yaa ngi chercher des moyens pour essayer d'effacer ça, alors que ça c'est des choses fictives yoo xam ne ñoom ñoo koy def sa biir xel. Miracle yi ngeen di gis, yenn yi yu ci ëpp, c'est pas vrai, c'est juste des choses pour t'impressionner. Te man dama gisul ki nga xam ne mën na la jàppale sa destin baax wala sa avenir baax, te bi nga ñëwee yaa ngi ko fekk mu tëdd ci basang, yaa ngi ko fekk sondel lay taal, yaa ngi ko fekk ci conditions yi misérable, même bu amee matelas, benn daggitu matelas lay doon. Lui, il te promet le ciel et la lune, nga koy gëm. Donc yenn yi, yaakaar naa ne lu ci ëpp ñun suñu faute la ak suñu naïveté, parce que sàggan weesuwul nga ñëw dugg si ci néeg, gis état néeg bi, gis waa ji ak situation, mu leer ni la kii su añee du reer, il mange que des biscuits. Léegi nga jël sa ay millions jox ko. Mais nag lu si ëpp mën nañ jàpp ni envoûtement lay doon, comme li dal soxna yi, muy wàllum njabar. Bu ñu la jàppee si njabar di la manipuler. Moo tax tamit il faut ñun tamit ñu dellu ci Yàlla, xam ni Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy xañ. Ku si nekk, Yàlla dafa am lu mu la bind, am lu mu la bindee, am lu mu la bindal. Donc yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel.
Ndax tey jii mënoo xëcc sa wërsëg su fekkee jotul, munoo tamit lekk loo xam ne du sa wërsëg, te àdduna ku sa wërsëg jeex nga wuy ji. Donc il faut ñu delloo lépp ci Yàlla, gëm Yàlla, bien que am na ay ñaan et cetera. Loolu ça existe, ça existe, dafa bokk ci ñun, bokk ci ñun suñuy aada, bokk tamit ci suñu diine. Mais bu weesoo loolu, pour am benn mbir ci àdduna warul jar xëccoo. Ndax gis nga ba tàyyi ku am baccalauréat génn àdduna, gis nga ba tàyyi ku doon xëccoo lu gën a metti ci àddunaam jot si ba pare du ko fekkee. Nit tabax na kër ba sonn te dëkku si. Donc ñuy ne àdduna ku sa wërsëg jeex rek nga dem wuy ji. Donc wërsëg am na, am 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 na, waaye tamit li nga xam ne mooy alal am na. Àdduna da ngay teey, du loo gis rek nga gëm ko. Réseaux sociaux yi bëri na, bëri na si ay sëriñ yoo xam ne dañuy def ay émissions yoo xam ne dalay leer ni lii complot la, day complot lay doon boo xam ne askan wi ñoo koy jël complot ko jëmale ko ci askan wi, parce que ay complice la ñuy doon. Nit ku feebar tey jaaxle, fu mu yaakaar rek da koy dem wuti ci. Te en général des fois da ngay bëgg a tegg li Yàlla teg, moo tax yenn nattu yi di la dal. Bu Yàlla boole laak sa wujj ngeen dund, nga xam ni mbir Yàlla la, kenn mënu fa jëlee moroomam, suñu borom dogal na ko. Bu la Yàlla booleeg koo xam ni sa borom kër la, dagan na ba noppi. Pour man lépp lu koy yokk du jóge ci loxo nit, mais ci yow sa comportement lay jóge ak say tempérament. Donc ñu essayer calmer ménage yi, ñu essayer gëm Yàlla ba pare liggéey. Liggéey, y a pas de secret. Ku yaakaar ni sëriñ mooy maye, ku yaakaar ni c'est avec des salives qu'on règle le monde, da ngay tardé. Tey jii nii jël nga sa alal ay millions nga jox ko sëriñ, est-ce que moom il peut te faire des millions? Mënu ko. Te escroc yi bëri nañu. Moo tax Sénégal tamit il faut ñu essayer régulariser secteur boobu, muy wàllu maraboutage, wàllu charlatanisme bi nga xam ni dañ ko noté léegi, kenn nëbbatu ko. Da ngay gis koo xam ni day ñëw dans un quartier, nee na métier mooy lan, il fait le charlatanisme ci benn quartier, kenn du wax, ñëpp noppi. Te pourtant en général ay naxikat la ñuy doon. Ils sont venus d'autres quartiers yoo xam ne dañ fa def ay toj-toj, ñu leen di wër. Nga gis benn tur ñu tudd ko Dakar, tudd ko Dakar, tudd ko Kaolack, tudd ko feneen ak feneen. Benn nit bi lay doon, mais benn nit boobu noonu noonu noonu, c'est un vrai vrai escroc. Dañ koy wër, muy changer numéro téléphone, di changer adresse. En général dañuy dem bay atteindre yow sa santé, parce que yow boo fa demee di faju ji, en général jàngoro nga fay jëlewaat bu pire encore que yow li nga fa yóbbu woon, te kenn du wax, doo xam foo koy dénoncer. En tout cas secteur boobu war nañ ko régulariser, war nañ xool naka lañ koy assainir ba ñu xam kan mooy kan, parce que c'est trop simple, c'est trop facile. Nga xëy un bon jour, tu n'as pas de métier, tu aimes la facilité, waa je veux dire daal di lay pousser nag nga woote ni yow déjà tu soignes, ou alors mën nga defal nit ki mu am réussite, wala mën nga ko def mu bëggante, wala xeet yu demee noonu. En général dañuy xool li nga gën a bëgg, ñu naxee la si. Lu ci ëpp c'est des choses yoo xam ne dañ koy manipuler, mais c'est pas du tout réel. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Femmes yooyu seen xaalis ñàkk nañ ko. Li gën a wóor te wér mooy dootuñu ci jotati. Xëy na nag peut-être waa ji dinañ ko sanctionné, muy Omar Sow, waaye victime yi am na si ñoo xam ni du ñu ñemee wax, parce que li leen fa taxoon a jug moo tax. Tey jii am na ci yoo xam boo koy nettali doo fier, munoo dem foofu ni dama nax yóbbu sama 500 000 parce que tout simplement je voulais envoûter mon mari, wala je voulais envoûter une de mes conquêtes, wala xeetu demee noonu. En général ñooñu dañuy nekk en silence, noppi. Mais nag problème principal bi jugewul foofu. Askan la woo xam ni dañoo dem ba tegatuñu seen tànk fi ñu ko war a teg, wóolootuñu ki ñu war a wóolu. Léegi dañoo bëgg a wéer seen lépp ci xarfa xuufa. Te dama leen di wax, les vrais marabouts existent, mais ils sont très rares, te doo leen gis ñuy exhiber wu, doo leen gis ñuy wane wu di wane seeni kiraama, parce que loolu noonu pour ñoom loolu du baax, du lu rafet. Ngay wane ni maa mën tel, wala ngay luxus, wala ngay essayer impressionner, à quelle fin? Ban njëriñ la am? Tey jii y a partout des gens malades, y a partout des gens qui sont dans des situations yoo xam ne amatuñu yaakaar. Ñooñu bu fekkee Yàlla daf la may pouvoir, demal nga aider leen. Même eux, je vous dis, suñu feebaree ñoom dañ leen di faj. Ku ci sa bëñ metti da ngay dem hôpital. Mais pourquoi attirer les gens? Te ku ci soxla da ngay gis muy essayer xool nu muy naxee, même ci téléphone yi da nga koy gis ñu lay woo di la arnaquer, wala nga toog gis ñu envoyé demande, après ñun la il faut ils vont te faire de l'argent et cetera. Muy yoo xam ni ku bëgg lu yomb ñu nax la.
Noonu nag lañ lay naxee ci sa li nga bëgg ba noppi, bàyyi la ak xol bu yàqu, bàyyi la ak ñàkk, bàyyi la ak jaaxle, te du tee li la doon metti da lay gën a metti wala mu pire. Li nga ñàkkoon da nga koy gën a ñàkk, rax ci doole dootoo amati fenn fooy wéeru, parce que tout simplement sa pas-pas mooy dem ba yàqu. Ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax a baax te organiser waat milieu bi, organiser waat secteur boobu noonu, xool kii kii su jaree ñu def comme Gambie, lorsque Yaya Jammeh demandé aux gens de venir ñu xool test, ku ci nekk di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle da ngay ñëw montrer ay preuves, ñu spécialisé ñun la yow ci wàllu paludisme ci nga féete, yow yaa jëm ci rougeole, yow mi yaa jëm ci lépp luy maux de tête, kii tension, et cetera. Ñu xool ku ci nekk li mu maîtriser, ñu jox la cër ya. Ñeneen ñi nga xam ne nag dañuy tappale, ñu génne leen ci circuit bi ba pare interdit leen ñu pratique, di leen may bët, ndax ñi ngi yàq askan wi, ñi ngi toroxal doomu aadama yi. Chaque instant nga gis xeet yu demee noonu. Yenn saay sax day doon loo xam day dem ba day lay dépasser yow. Waaw, ci ay sacrifice yoo xam ne dafay doy waar, ñuy dem bay profaner ay cimetière, dem bay dugg ci ay affaires yoo xam ne vraiment c'est pas humain. Am na ay commerçantes yoo xam ne ñu ngi ci prison bi, ay femmes yoo xam ni ñu ngi ci ay situations yu métti, lu leen ko teg dañ leen arnaquer, mais quand même elles restent quand même les principales causes. Seen cause arnaque ñoom lay doon, ndax tout simplement ñoo dem di wuti ji lu amul fa ñu jëm. Donc lépp loo xam ne rek yow pour man mënoo ko régler, amul solution, loolu du doon problème, ndax li ëpp ci ñun dañu yaakaar ni ay sëriñ mën nañ la defal pour nga avancer wala pour nga réussir wala pour nga am jëkkër. Certes ay ñaan am na lépp ci diine, am na ci pratique yu bari yoo xam ni dafa efficace, mais waxuñu ñooñu. Ñi ñuy wax mooy ñi nga xam ne dañuy arnaquer, seen métier mooy naxe, di tabax ay étage, di naxe, di defar ay kër. Mais du ñoom kese, dañoo am ay complice. Complice yi nag am na ci ay clients, waaye tamit la plupart d'entre eux waaw média bi lay doon. Ñoo leen di jox ay émission, temps d'antenne yoo xam ne mu ci toogee di wax, du ñu wax lu dul lu safaanu ak dëgg, du ñu wane lu dul loo xam ne dañ koy manipuler. Ci jàpp nag ay victimes yu takku. Mbokk yi, yaakaar naa ni tey lii la ñu indi woon ci suñu fait du jour. Ñuy xaar nag seeni réaction, seeni commentaire, ngeen partagé ko. Xam ne nag fait yi ay faits divers la, mais tamit lu ñu war a mën a bàyyi xel la, trouver ensemble des solutions yoo xam ni war nañ ko mën a apporter ngir saafara lii, ndax Sénégal méritowul lii. Di jaajëfal ñëpp ci ànd bi ak kóolute bi, di nuyu ñi nga xam ne dañuy bàyyi seen yitte diñ teewlu, waaye nag waa diaspora bi ñu ngi leen di ñaanal, dénk nañ leen Yàlla. Jaa ngeen jëf, ba ëllëg incha Allah.